En tout cas daal ñu ngi xaar ñu def seen point de presse, wax ñu lii, parce que lii dafa jar askan wi xam. Ñoom ci boppam bu ñu étouffer information bi, nañ ko génne ni ñu génnee lii. Nañu génne information bi, joxe ko.
Mais ils auraient même dû afficher le visage des personnes.
Waa, xam naa pour le moment comme ay suspect rek.
Ah, c'est des suspects.
Waaw.
D'accord.
Pour le moment enquête la, donc ñoo ngi xaar. Mais daal nañ def point de presse, ñu xamal askan wi lii fii réew mi toll, danger bi am. L'enquête yéene kaay ne fii réew mi toll également moo di Ousmane Sonko ndax dana nekk candidat am déet, ndax dañu ko dindi ci liste bi, fichier électoral bi. Les spécialistes en tout cas ku si nekk ak noo ko jàngatee. Ba léegi mën na nekk candidat wala mënut a nekk candidat, ñi ñaan nañ ko tënk ci article bi ba tey am na prox ndool gu mën a jaar ngir samp ndëndëm lu mu ci manti doon. Enquête yéene kay daal na siy dikk: Khalifa Sall et Karim Meïssa Wade doivent-ils également être radiés des listes électorales? Point d'interrogation la bu nga xam ne l'enquête yéene kay daal na ci def ak taxaw seetlu. Société civile bi, non respect des droits humains, entrave aux libertés individuelles et collectives, la société civile envoie l'État à la barre. Yéen société civile bi tamit dee leen xool bu baax wala ngeen joxoñ baaraam ñii nga xam ne ñooy def lu bon, di joxoñ baaraam. Bus bii nga xam ne moom lañu sànnee cocktail molotov, waroon ngeen a jiitu si ñu ko jàmbat. Xëj na wax ngeen ko, dama ko déggul. Nee naa man dama yëgul siwul ba xëj na wax ngeen ko, mais dama ko yëgul.
C'est vrai que man.
Def leen sorte.
Même man dégguma leen ci.
Dégguma leen ñu wax si. Yow booy xeex ak yelleef dina réew mi ak yelleef dañ ko fii salfaañ. Waa réew mi nga xam ne fii nga nekk, nga gis ñu rey ay nit si ay cocktail molotov wala yenn jëf yi, nga ne patt rek. Xaw ma nag wax ngeen, xaw ma waxu leen Seydi Gassama, xaw ma.
Buñ ci waxul teguwul fenn.
Wax leen ci rek nag. Waaw, wax leen ci. Bu fekkee waxu leen ci.
Dañ cee war a wax.
Waaw, xëj na wax nañ ci nag, mais comme man lu ma yëgul siwul.
C'est pour ça peut-être que hier dans les titres et le journal dañ doon fàttali ni le ministre des Forces armées Sidiki Kaba mi ngi doon wax ne dinañ gën a yokk kaaraange askanum Sénégal. Parce que foofu dañ leen war a gën a jox doole ñun askan wi ñoom itam.
Ñun ñoo leen war a jàppale ci loolu.
Ñun ñoo leen war a jàppale ci
li ni mel. Il faudrait que ñun ñëpp, parce que xam nga mbir mi toll na foo xam ne aussi bu demee ba ñuy démanteler, parce que lii démantèlement la. Peut-être que dañ doon préparer pour mën a def ñaawteef gi ñu bëggoon, mais tey les populations ñoo war a consciente d'abord ci ne le danger est permanent. Benn secondo mooy il faut ku ci nekk dugal ci loxoom. Ñu collaborer avec les forces de défense et de sécurité. Bu ñu gisee yenn yoo xam ne dafa suspect, au moins quand même qu'on puisse avertir à temps ñi nga xam te ne nii ñoom ñoo gàlloo lu jëm ci wàllum kaaraange réew mi. Et ça, il faudrait que ñun ñëpp ñu dugal ci suñu loxo, ñu conscient ci ne lii nii kat, même bu ma seetaanee mu jàll, amaana na sama mbokk moom du ci raw.
En tout Responsabilité individuelle.
Kenn man see mucc. Liñ naan ko art ko artuwul di nga L'Observateur ñëw na dissolution bu parti Pastef, exclusion bu Taxawu Sénégal, l'avenir sombre de Yewwi Askan Wi.
Nga àtte.
Est-ce que Yewwi Askan Wi amatina avenir sax? La daanaka nag parti la boo xam ne nii buñ nee Pastef nekkatu ca, buñ nee waa Wàllu nekkatu sax. Ah, parce que Pastef dañ ne tas nañu ko ci ay këyit. Waaw, ki nga xam ne ñoom ñooy waa Wàllu, Parti démocratique sénégalais, nee nañ nekku sa, ñoom dàq nañu waa Taxawu Sénégal, ne ñoo ca des.
Cey Allah.
Ñoo ngi toog di xaar li ci kanam raw, li ci kanam raw li gën.
Kenn desatu sa.
Maire bu Sangalkam Mamadou Fofana, li ñu doon waxtaanee sànq, le maire de Sangalkam en prison, nee na le parquet abandonne le recel de malfaiteurs.
Et criminalise le dossier.
Les criminalise le dossier, ce qui veut dire que lépp lu soxal mbirum Juan Branco ba ñu ko jàppee woon, teg nañ ko na leen.
Moom laay wax.
Donc am na leneen lu nekk ci ginnaaw dossier bi, am na leneen dossier bees bu nga xam ne dañu ko criminaliser.
Mais cela veut dire que li ñuy ñii ñuy jàpp, c'est en rapport ak lu ñu téye Pape Sow.
Man nañ ah.
Parce que bu ñu nee dañ ko placé sous mandat de dépôt par le juge du deuxième cabinet pour association de malfaiteurs en relation avec une entreprise terroriste.
Terroriste, mais aussi.
Ñii rek nañ fi jin, ñii nañ fi commencé jin terroriste ñu jàpp bërki démb. Est-ce que exploité wuñu téléphone am? Bon, juste, c'est juste des interrogations nag. Waxuma ne looloo am. Dama ne est-ce que exploité wuñu téléphone am, gis ci sax ba mën a démanteler justement lii nga xam te ne ni moom moo xew.
Et pourquoi pas?
Nañ
Parce que bu demee ba ñu abandonner ce recel de malfaiteurs, criminaliser le dossier, c'est parce que les enquêteurs am na leneen lu ñu découvrir loo xam te ne ni.
La réflexion est justifiée.
En tout cas damay ñaan njekk rek, man la grand frère du Cap-Vert te ngéej laa dëkk, sama maire dimbali leen ko, nañ ko bàyyi mu génne rek.
Tey nit kenn du ko xam.
Nañ ko waxtaane rek.
Ah, bu ci bokkee moom nag moom bay xaw ma nag.
Non, de toutes les façons enquête bi après.
Enquête bi mi ngi def enquête, ngi def, ñoom ñi ngi def seen enquête. Li tax ñu téye ko am nañ seeni raison.
Te Le Soleil nee na il y a deux maires yoo xam ne lim nañ leen ci mbir mi ne ñoom.
Yàlla yàlla bu mu ko ci boole.
jàppale Oui, moo tax.
Yàlla bu mu ci boole.
On n'a pas communiqué.
On ne sait pas encore, peut-être que bu enquête bi bouclé woo, on saura de qui il s'agit.
Yàlla bu mu ci
En tout cas, l'heure est grave.
Gaañaa nga ca xiifal ba de. Grève de la faim, ñu ne ndama nga sa gàccaa nga ci. Bu ñu la jàppee nii, boo defee grève de la faim, gaañi mën nañ la si bàyyi nga génn, ku ci mel ni Pape Alé Niang. Waaye nee nañ nag risque nga ca. Au moment de l'arrêt de la grève, des complications peuvent survenir quand la perte de poids est significative. Nee nañ grève de la faim boobee ndama nga sa gàccee nga ca. Nañ ci bàyyi xel bu baax nag. Le Point yéen kaay si ku mu ñëw: coup d'état au Niger contre Bazoum, Benno condamne avec fermeté. Le putsch, salue la position de la CEDEAO et interpelle l'Union africaine. Le Point foofu la génne. Ah, ñu jàll ci Odia.
Nañ dem si Odia tey moom, gis nga. Yaa ngi sa timing.
Soble.
Tey tooñu ma la, tooñoo ma.
Démb yàq si mee laa doon defante te si mee da nga defante moom du la
Yacine Mambay daa dugg ba si biir journal bi. Di def.
Ah, tey la kii.
Si mee da nga defante moom du la faale.
Ba tey de Démb laa wax.
Démb la.
Démb. Kan moo dugg ba ci biir journal bi?
Moom mi.
Ba tey temps wam la.
Ba may wax ci Yaya Diallo.
Ba tey temps mais pas Yaya Jammeh, hein.
Pas Yaya Jammeh, mais Yaya Diallo. Alors yéene kaay baa ngi Odia tey fi mu génn dafa am solo jëm ci la actualité bi nga xam ne daanaka ku mu neex mi ngi fàq sa làng ga ne dafay nekk candidat. Gis nañ candidat bu ne gis nañ ko fi. Alors mi ngi nii télé yi nag daanaka actualité bi yëpp loolu la: candidat, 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 candidat. Déclarer sa candidature na taxul nga nekk candidat, ndax nag lépp après dinañ ko affiché bu ñu tolloo date bi sax yaa ngi ko naan ko bakk yokk mu ngi ko doon wax.
Le 28 août.
Le 25. Parrainage le 28.
Oui.
25.
Parrainage outil signature le 25.
Le 25 la.
Le 25 lay
Donc ñëw na ba pare ci août bi.
Parrainage le 28 août.
C'est dans 15 jours.
Ok, léegi après bu ñu paree ci parrainage yi.
Ñu xool ñuy jàll ak ñu dul jàll.
Moom di laay xool nii.
Après dépôt de candidature.
Da nga maa xam nag. Moom laay wax
Mais non, c'est pas pour rien. Année li gën a fës.
Waa TikTok yaa ngi nii taxaw. Gaa ñaa ngi toog nag actualité bi ñoom daal da ngay seetaan télé gis ñaa ngi ne dañu nekk candidat rek, yow nga daw ne ma ne damay nekk candidat. Am na dem leen rek, yéen ñëpp dem leen.
Aywa.
Après waxaale bi day gën a baax rek.
Ana li gën a fës.
La ca gën a fës moo di sama mbokkum tëngéej bi di Mbay Fall, ndaw la ba nga xam ne nii dañu ko soxbal mu faatu, dañu ko jowaat le woon wala mu bokk si ña nga xam ne ñoo bëggoon dem mbëkki. Coow li xam ngeen ne barki démb la woon, waaye nag démb ay ñenn ci ay mbokkam dañoo génne xam ne ne kon dañoo juum, ndax Mbay Fall moomee bokkul woon si ñuy bëggoon jël gaal gi. Dafa rek tombé ca mbir ma gannaaw ba mu doon dem di liggéeyi moom ci boppam, ndax nappkat la, ñu doxe ko sox ko bal. Loolee ci boppam ñu ne faw mu leer ba noppi sàkku yoon def ca liggéeyam. Jamono jooje waa Fass Boye nee na ñu mat na weer ak 2 fan ñu ngay wër ba léegi seen doom yooyee demoon bëkki. 150 si la ñu toll. Sàkku nañu ci nguur gi mu taxaw leen. Organisation société civile bu Sénégal ñu ngay ñaawlu violation yi ñu nemmeeku ci ak yelleef doomu aadama fii ci réewum Sénégal. Démb lañu ko xamle si ak janox taskatu xibaar yi. Ñu ngay sàkku nag nga la waaye ñu respecté wàllum lépp lu nga xam ne day gën a doole démocratie si réew mi. Sa Mbuur am na ci gox yu bare bu nga xam ne si lëndëm la ñu nekk, ndax nag courant ba moom moo coupé ci ak incident bu nga xam ne daanaka wala lakk bu nga xam ne moo am si poste bu Malicounda. Ba fii kenn xamul la ko sooka, waaye autorité yu Sénélec yi dem nañu fa. Coup d'état bu Niger dañ ko waxtaanee, réunion bu chef d'état major yu CEDEAO daanaka dañ tey ji lañ ko doon am ci samedi bi, waaye dañu ko dàqandi ngir ay raisons techniques. Daañ jeexale bi la jotaay xibaar yéeni kay xëy fësal ak Mantulaay ci bundooy faram fàcce gi dañ si ànd ndax Mamadou Fofana. Dees naka door sa jokkul kaw Mbay Fall la daan wuyoo, moom dafa bokk si ñi ko doon sax dañ ko soxbal mu faatu gannaaw ba ñu am ñu nga xam ne dañ bëggoon dem mbëkki, takkadeer yi daal di leen fay fekk dàq leen nañu dawee noonu ñu soxbal am ko sa faatu. Yàlla def bal ba daal ci kawam mu doxi fa ñàkk bakkanam. Ay mbokkam na ñu ngi sàkku yoon def liggéeyam. Démb nag dañu génn di xam ne kon Mbaye Fall moomee na leer bokkul si ñi nga xam ne ñoo bëggoon dem mbëkki, daanaka dafa doon dem ngir liggéey yem ca mbir ma. Daanaka nag ndogal yàlla def kon nag bal ba ñu sox mu daal ci kawam, waaye bokkuloon si ñi bëggoon dem jël gaal gi. Ngoy Seck moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Bi yàlla dogalee sunu ay doom ñun si sunu biir génn si sunu dëkk bii, ñii ne dañuy dem bëkki, man moom duma fen, sama dëgg laa, sama doom da doon bëkki.
Mais xaw ma ñan ñoo tëgg gaal, xaw ma it fu ñu tëggee gaal. Mais kii dee tey ñu rey ko tey jii, tiire ko bal, def ko lu ñaaw lu métti loo xam ne xale bu baax, xale bu teey, xale bu am respect si nit, xale bu am ambition boo xamante ne soutien de famille la. Ki ñu ne dafa mbëkki mbëkkiwul, kii day dem di maçon bu maçon doxul mu dem géej gëti. Baram fi naa ne gaalu maara la ñu yor di dem géej di gëti di teer. Dem di daali dooleem toog di xaar MC ak population bu taxaw xamul lan la mu arrière. Ñu rey doomi jàmbur si pertement. Nga xool ñëpp ay góor lañ, ñi ay jigéen lañ. Ku si xëy tey gis sa yaay amul lu mu ndekkee, nga xëy gis sa sœur amul lu mu yor, nga war a dimbali sa jarbaat, dimbali woo ko, day métti.
Mu ngoog dañuy desandi ba mu du foofa ci wàllu màngaan gi Fass Boye. Xam ngeen ne mat na weer ak 2 fan foofee askan wa nekk ci ak sëngéem, ndax nag seen xel mu ngay tàmbalee ñaaw ci 150 ci seen doom yi nga xam ne dañu demoon mbëkki, réer nañu si géej gi, dañoo faatu am déet xam ñu. En tout cas seen yaakaar mu ngay tàmbalee tas, seet nañu ba sonn gisuñu, ñu ngay sàkkuwaat ci nguur gi mu jàppale leen ci seet gi. Ñu ànd Seex Babacar Dieye, kenn ci ne dëkk sa Fass Boye.
Depuis booba léegi daal ñu ngi ci njàqare. Am na numéro yi yoo xam ni ñu ngi woote jóge Tunisie di fi woote fii. Numéro yooyu daal fi ñu toll moom lañ dese, moom la ñuy topp nii ba xam numéro yooyu ñuy woote fii xale ye wala du xale yi. Moom dong nga lañ ci am solution boo xam ne daal ci leen teewagum, mais pour en tout cas pour xale yi jotagu na si kenn koo xam ne jógagul si gaal gi, koo xam ne woote na fi ni mën a diw amagu si. Gaal gi ñu fi nekkoon ñëpp responsable lañu yoo xam dañu yoroon ay gaal di ci capitaine, ñooñu ñoo dajaloo si gaal dem ba léegi ñu amul si lenn loo xam ne teewagum nañ ni ñuy booyee. Yëngu nañ fu ne fu nu xam maam man ñaan ak yëpp def nañ ko, waaye wax dëgg yàlla amagul si dara loo xam ni leer na. Te démb suñu kilifa dëkk bi yëpp toog nañu réunion di sottante xalaat ba léegi amagul si dara lu leer. Ah, seetaan nañ si bi ndax bu si gouvernement bi jàppoon xëy na du demee nii, ndax fi ñu toll du ñun dong, am na gaal yuy tëmb dañuy jànkoonteeg problème, mais boo waxee marine bi tëmb, gouvernement bi jéemu si dara.
Aca mu ngoog bari nañu nag de ba léegi wàllum immigration bi def ay njombe te mbir yi dafay gën di tar saa su ne.
Waaw, bés bu ne nga dégg aw askan sëngéem, bés bu ne nga dégg aw askan di joytu, bés bu ne nga dégg daanaka xarit wala mbokk wala am di jàmm bu ne la man de sama rakk dafa demoon ci li nga xam ne moom mooy gaal bi. Alors mu nekk loo xam te ne nii kon man jàpp naa ne dépassé na mbirum état, mbirum askanu Sénégal ci boppam la war a doon jamono ji. Parce que état bi, wax naa la ko démb, lu jëm ci wàllum politique publique en matière d'emploi, ci lu jëm ci wàllum ndaw ñi dañ ci lajj. Loolu nag nañ ko jël teg na le te weesu ko, jéem a xool ñun ensemble comment endiguer ce phénomène là. Mu di lan? Mu di ne ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw, parce que koo gis sa jarbaat naam sax ñoom dañuy nëbbatu. Du raar nga ci gis ñoo xam te ne nii dinañ dem ci nit confié wu ko ne ko de.